Dikkati naa. Barthélémy Dias fi mu ne dafa catu ci fauteuil yu meeram bi. L'évidence yéen kaay xamle ko. Les Échos yéen kaay nan man tension, ndax Bart woolu nan ko niki tey ca sûreté urbaine, waaye ba nii kenn xamul lan moo waral wooteeg Barthélémy Dias googee. Ay jege ñaalem nag ña ngay wax waxi xoxatal. Le Quotidien, Le Quotidien toj yax bi ne leen Barthélémy Dias niki tey la ñu koy déjjatee ci fauteuil maire bu Ndakaaru. Yéen kaay bi naan man lii am. Sud Quotidien naan man moo ne day contrainte par corps bi sooy na ko. Les Échos yéen kaay naan kon moom sœur bu Barthélémy Dias moo jeexal coowal Njaga Juuf la, yëkkati 26 million bu teg jébbal ko njabootu Njaga Juuf. Ay jege ñaal ak Barthélémy Dias naan Bart ci boppam munu ko woon, ndax nag munul woon régler boobu le somme. Avocat njaboot gi xam le ni jot nañ chèque boobee, waaye dees na ko déposé nag ngir xool am na kopparam déet. Le Quotidien, Le Quotidien naan maan ma ne Barthélémy Dias tey leen koy déjjatee ci siisu meeram. Tribune yéen kaay naan maan joxe na 25 million, terewul moom Barthélémy Dias convoqué nañ ko niki tey. Madiambal Diagne it convoqué nañ ko niki tey. Laas yéene kaay naan kon politiciens yi fi mu ne du seen tàng ci temps ña ngi leen di convoqué. Woo nañ Madiambal Diagne, woo nañ Adama Gaye, woo nañu Barthélémy Dias. Vox Populi naan man tey sûreté urbaine am na ñaari gan yoo xam ne deesu leen yekkale. Barthélémy Dias woo nañ ko, chargé de com naan Ousmane Sonko ne ci ginnaaw. Madiambal Diagne ña ngi ko fay xaar niki tey ci plainte boo xam ne ma nga bàyyeekoo ci Ousmane Sonko. Bougane Gueye Dany xam le ni képp koo xam ne yaa ngi wax lu waroo ak li nguur gi di wax, tappi dagg sag baat la ñuy def. Walf Quotidien naan kon pression bi daal bëri na jëm ci opposition bi nekk fii ci réewum Sénégal. Ña ngi leen di woolu ñoom ñëpp ca police. Barthélémy Dias fay na njabootu Ndiaga Diouf. Bougane Gueye Dany naan fi mu na yàq rek tàbbal géej xalaatu opposition bi. Libération yéen kaay naan maan Ousmane Diagne, garde des Sceaux, ministre de la Justice, ma nga naan la ñu ma dénk ma war ko doxal ci wàllu yoon, ak ku mu mënti doon dinaa ko doxal ci moom. L'Enquête naan baadu li fi ne woon moo fi ne ba tey. Convocation daal di bari mel ni tulleeg màlle ci réew mi, ñuy woo ay opposant di leen tàbbal kaso. Moustapha Gaye woo nañ ko, commissaire Keita woo nañ ko, Amath Suzanne Camara woo nañ ko, Bah Diakhaté woo nañ ko, Madiambal Diagne woo nañ ko. Yéeni kaay bi sampub laaj naan ndax woote nag alternance ak coppite ànd naag nag tëñ-tëñal ña faralul ak yow ci Saint-Louis ba ci Ndakaaru. Ay interpellation yoo xam ne bari na te mi ngi xaajale. Yéeni kaay bi naan maan sikundik sikundik tentation historique boo xam ne ab justice politique da koy def. Ministre de la Justice naan leen tension yi su dee la fi nekkoon moo fi ne di jur la mu daan jur, même effet yi di am rek. Maître Ousmane Diagne naan lan def Barthélémy Dias. Lettre Thierno Ali Sy bindoon nañ ko ba nuppi, moom kay dafa fel gémmiñu sàmbalaataa muy walis. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay naan kon mani la liste bi gudd na te boo moytul dina gën a gudd bés yii di ñëw, ayu bés yii di ñëw, waaye tam weer yii di ñëw. Mbaa du ngeen jàpp ba toqi, ndax nag gaa yi dañuy wax, ndax nag ay commande lañu livré def ci ay tour. Lii di wane ab dictature te résistance bi moom mënta ñàkk nag, faw mu am. Le Point ci naan maan moom Bougane Gueye Dany ma ngay naqarlu convocation yi nga xam ne mi ngi mel ni tulleeg màlle. Les fa yéene kaay naan kon convoqué nan ñett ñii: Madiambal Diagne, Bart ak Adama Gaye. Gueye naan noppiloo ay opposant moo fi ne. Source naan man Madiambal Diagne pare na, waaye Adama Gaye moom am na njàqare. Ma nga naan nag la ma xalaat mooy am na lu ñu xalaat ci man, waajal ko. Am naa njort ne dara wóorul fii, donte nag wuy ji convocation moom yoon la, waaye na mu tegloo nii te urgence yi di ma xaar feneen, lii daal tey na xel. L'Observateur naan kon ak lu mën a am mani Barthélémy Dias mi ngi ci guddi gu bër setagul. Procédure bi nga xam ni moo koy déjjatee ci mairie bu Ndakaaru tàmbali nañ ko. Moom préfet bu Ndakaaru am nay option, waaye it convocation Barthélémy Dias te sûreté urbaine bii baax na. Débat juridique bi nag tàmbali ci article L 277 bu code électoral bi nga xam ne ñi ngi cay tënku naan Barth mën nañ koo révoqué, ñee naan mënee su ko révoqué. Direct News naan en tout cas ña ngay woolu gaa yi ci réew mi. Madiambal Diagne tey 10 heures dina wuy ji. Adama Gaye gannaaw ban ko attee setal ko, woolu waat nañ ko ci coowal ASER li. Seydi Gassama naan police ak gendarmerie dañoo war di leeral lan moo waral ñuy woolu nit ñi, ngir nag ña nga xam ne ñoom la ñu woo ñu waajal seen bopp, waajal seen défense. Ci lii ko dijee moom Bougane naan dara waajal ak yépp ci am, lii coowal dictature la. Ci L'Indépendant yéeni kaay ma ngay fëgg dënnam naan man tëj nañ ma, woolu nan ay nit tey, jàpp nan Abdou Karim Xurum Xaq, tëj nan Moustapha Diakhaté, tëj Cheikh Thiam, ay chroniqueur ñu leen di menacer. Fi mu ne nag bu résistance wartaam ci réew mi, lan moo fi war a am? L'Exclusive yéeni kaay naan maan ngir neexal buur dey moom ministre yi ña ngay def kéntalaay kàttan ngir di jàpplu ngir sowe seen bopp nag ci fauteuil ci remaniement gii ñu jëm. Neexle kay fa yàllaahu. Ma ngay joxoñ baaraam ministre de la Justice, moom Gueye ngay joxoñ baaraam ministre de l'Intérieur naan leen tension fa réew mi jëm, di leen fàttali waxi Mitterrand jee. Ci Critique yéen kaay mu fay xam.
Moom jiital Gëm Sa Bopp naan liste rouge bi dem na, tekku ca sa tur nekk baye boo nga waajal sa bopp fa Yàlla. Subateel yéene kaay naan maan ak lu mën a am, Barthélémy Dias fay na 25 million. Sud Quotidien naan maan ni ki démb moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye day daal dina inauguré statue bu Lat Dior ca diwaanu Thiès, naan figure la boo xam ne bu am solo la ci sunu panthéon national gii. Le Soleil yéene kaay naan maan Thiès dundaat na jamonoy Kayoor. Président naan leen ci diversité mémoire ci la ñuy nag tabax ëllëg goo xam ne dees na ca ànd ak dignité, dees na ca ànd ak solidarité, waaye itam dees na ca booloo, te lii mooy xar baaxu réewum Sénégal. Tribune yéene kaay naan maan ci 9 weer moom président Diomaye inauguré na inauguration gu njëkk ab monument la ci diwaanu Thiès. Source a naan maan ak lu mën a am, moom président Bass day ma ngi fay sargal sunu guerrier yi, way leen, tagg leen ba mar day taali. Rendre na hommage cheminots yi, révolutionnaires yi, kilifa diine yi. Yéene kaay bi naan maan président Bass fàttewul kenn ni ki démb. Le Témoin yéene kaay naan maan joxe fa leçon d'histoire boo xam ni mar day taali, fàttali fa kañ fay Sidiya Ndate Yàlla, Buur ba Alburi Njaay, Sayer Matiba, ndonoog Almaami Buri, Mamadou Lamine Dramé bu Bundu, Abdoul Bokar Kan bu Boseya, Cheikh Omar Tall, Alpha Molo Balde, Aline Sitoé Diatta. Fàttali fa taarix Cheikh na Cheikh Sadbou, Amari Ngoone Ndak Seck, Cheikh Abdoulaye Niass, Cheikh Boukounta, Sidi Hadji Malick Sy, Cheikh Ahmadou Bamba, Seydina Limamou Laye, ñoo xam ni kàngam lan teye sunu diine ji. Samba Julde Caam yéene kaay bi naan man discours Jomaay ba da ko daaneel daal. Tribune yéene kaay naan man waxtu woowu Sëriñ bu njiital Union nationale bu chambre de commerce ma ngay doxi jéego ba tax na secteur privé nag daal dinañuy fas relation koom ak i corps diplomatique jëmale ko nag ci réewum arabia. Lii war a tax nag ay relation yu dëgër daal di fasu seen digganteeg Sénégal ci wàllu koom, commerce ba ci aada ak cosaan. Waxtu woowu Vox Populi naan maan moom jiital chambre de commerce bu Ndakaaru ma ngay woo PME ak PMI yi ñu daal di formaliser wu ngir gën a mën a am doole. Yéen kaay bi naan maan ba ci ay accord xaatim nañ ko. Las yéen kaay naan maan université Assane Seck bu Ziguinchor dees na tàmbali njàng mi 6 fan ci weeru janvier. Tribune yéen kaay naan maan ci 3 milliards yi ñu wax ne Lat Diop daf koo fay, ay avocat am ña ngi koy daal di weddi. Moom Timbo mi nga xam ni jàpp nañ ko yóbbu kaso, ay jege ñaaleem nee na dañu koo tegal ndëgg sërëx, ab kabaal la boo xam ne dañ koo daal di monter de toutes pièces, bëggoon ko tàbbal géej. L'Observateur xëy defub l'enquête ci fëgg jaay gi nga xam ne ministre bi ñu dénk wàllu mbay mi ma ngay xam leen dañ koy aaye ci réew mi, dogal boo xam ni fas nañ ko yéen a jël te moom ministre bi ci boppam xamle ko. Yéene kaay bi naan maan ak lu mën a am, maquette maan yi nee nañ duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm tey ndoog jàmm.